La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ah, sëriñ buy dox da koy dox lool. Ab sëriñ day dox. Boo bëggee yegg fa nga jëm, da ngay seen kay dem nga daw topp ci moom. Waaye boo taxawee naa léegi ma yegg, dañ lay romb ba yegg te doo jóg. Ab sëriñ day dox. Day dox, boo dee dox nag day doxal taalibe yi. Sëñ Cheikh, kenn ku ne gis na sa jëf. Yow bi sa baay toogee fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii di Cheikh Ibra bu mat sëkk, booleem luñ fa njëkk a def yow mi yaa ko def. Dangaa dem tool nit la ci sa kër gi yëpp indi def, waaye kenn mënu la. Nga noppi nag nga walbatiku nag di dem di wuti joxe. Saa yoo ñëwee boo jëfee kenn ku ne xoolaat sa bopp. Kon loolu Fall yàlla na yàgg, yàlla na yàgg Fall. Taalibe yi yàlla na Yàlla dolli xéewal ci ñoom ko yaatu. Waaye ñu ngi ñaan gi saw fan gudd te wéral say cër, ndax nag ku bëgg a dem da ngay ànd ak koy dox, te yow yaa ngi dox. Kon ku bëgg a dem day ànd ak yow. Sëriñ bu bëgg a taalibe bu bëgg a dem day ànd ak sëriñ buy dox. Waaye jox la liñ la jox nga ne kiit wala nga naam sànkali ko rek naa man sëriñ bi nii. Déedéet, ab sëriñ day jëf. Ab sëriñ day jëf de. Loolu sëñ Aliou Fall mu du mel daa naa ko dana ma Seex Mbay ma ne Fall mu ne ma xoolal xoolal ñi ma bokkal baay ma naa mu ne ma xam nga luñ ma gënee ma naa mu ne ma dañ maa mag. Nee na ma sëñ Cheikh Moudou Mbend ak sëñ Talla Moudou Mbend ak sëñ Amdi Fall Moudou Mbend sa baay. Nee na ma lu ma am jox leen fu ma leen seen sumi saay daal fokk saa mbaxana sukk. Xam nga lu ko waral ma naa mu ne ma dañ maa mag. Ñoo bokk baay te kenn gënuma ci ndey, waaye nag dañ maa mag. Waaw, loolu ngeen di doxee yéen. Kon yaa ngi doxe noonu nag, gis nañ ni ngay doxe. Yal na yàgg Fall.
Jërëjëf Fall. Baye, yéen sax suñuy kilifa ngeen. Bu ngeen waxee amuñu dara luñ ci war a teg. Waaye moom jëmmam ji li tax ñu jàpp ko mooy moom am jege nañ ko jege koo xam ne xam nañ ni lu taalibe bi jox joxe na ko. Ba joxe lu ko faw.
Dëgg la.
Xam loolu moo am importance ci sëñ, parce que sëñ Mbay Jaxate dañuy war siyaare ji ay weer, dem jekki ay weer du may murit leer. Taalibe yi loolu war nañ cee bàyyi xel te xam ni ab sëriñ boo ko amee, muy sëriñ buy dox, soo bëggee jëriñu te la muy jëriñu, di mus te la muy mus, da ngay moytu barkeelu te moytu joxe. Te moom mi ku ànd ak moom boo ñëwee ab joxe te moytu barkeelu doo ko réccu. Waaye sëñ Mbay it nee na woon ku Yàlla dénk mbooloo mu bari ñu lay kontal ak xëy, loo leen dugal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy. Waaye moom suñu xel dal na ci moom. Duñ ko fekk ci dara lu dul sëriñ bi rek. Suñu ànd ak moom it gis nga saa bu ñu woowee rek, ci li mu ñu woowee mooy liggéeyal woy juróom mu tedd bi, liggéeyal sëriñ bi rek.
Dëgg la.
Te li mu wax nii, nii la ko daan defee bi fi woy juróom bi sëñ am ni moo di mel nekkee. Bi mu fi jógee tamit magam ji mu fi bàyyi moyu ko, jàddu ko, dëngalu ko. Da koo jël rek def ko sëriñ, def ko baay, def ko kilifa. Defu ko nawle, defu ko doy baay. Te loolu barki démb bi mu koy gërëm ci koor gi ñoo toog. Te loolu lu jafe-jafe la. Xam nga ni am sa ngërëmal baay yomb na, am sa ngërëmal sëriñ yomb na, am sa ngërëmal doy baay jafe.
Yombul de.
Kon moom suñu xel dal na ci moom. Kon ñu xamal ni tamit murit yi nga xamante ni bi ñoom ñoo aju ci moom, di ay taalibeem, di ay wëlëreem, di ay xaritam, lépp luñ ko jox rek ñëw na. Joxe na ko ba joxe lu ko raw. Ndax moom xam nañ ci moom ni day joxe bay manque, bay ñàkk dépense.
Loolu lay def de moom, loolu lay def de moom.
Kon ñoo ngi ñaan Fall nga yàgg loolu te wér, yàgg koo man, yàgg koo ànd ak taalibe yi ci barke Sëriñ Modou Mbène sa maam su baax. Kenn bañ laa mën sa liggéey bu maam.
Amiin, amiin, barke Sëriñ Fall.
Jërëjëf.
Bu ñëpp defal ne yow de xaw ma leen waaye lan doon waxtaanee njëkkër ma jéy day am.
Jërë ngeen jëf sama gaay yi nga xam ne ñooy seetaan. Ah, Sëriñ Cheikh Mbacke Fall mu sëriñ Amdi Modou Mbenda mu sëriñ Modou Mbenda Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall moo dàq ay xarit tabaskeem nii di ko yót xalifaam bi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Amdi Modou Mbenda muy sëriñ Cheikh, di ko yóbbu ànd ak xarit yeeg dongo yeeg ñëpp rek. Ah, di yóbbu ay addiyaam nii ci tabaski yi. Comme ni ñu ko waxee woon rek, maam Cheikh Fall moom ak jëfam moom nii rek la. Yoon yi moom nii rek la. Ni ko ci yoon yi moom nii rek la. Waaw, jëf rek. Waaw, sëñ bi nag moom lépp lu ko taalibe jox lu ne joxe na ko. Waaw, liggéeyal maam ju baaxam ji rek ci la nekk. Yàlla ko gën a mën te gën koo jekku, fekk ko ay at yu bare bare ak ñi nga xam ne bii ànd nañ ko moom, taalibe yeeg xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yeeg ñëpp rek. Barke Cheikh Ibrahima Fall lam baam ju baax di sëñ Cheikh moom ngeen gis noonu. Waaw, mu ànd ak suñu baay yu baax yooyu.
Bismillah.
Ñu di la siyaare te ànd koog sa taalibe bi ak rakkam yi, jiital ci sëñ Xabaan ak taalibe bi nga xam ne waajuram la di ngóor ndong mu ndaw nekkal fi mag ñi ci liggéey bi, taxawal ko fi bu baax a baax. Ñëw nag tey ji ak man mii nga xam ne lu mu daa indi fii tam fekk ma fi ci loxo yi koy teg, ma am cawarte gi yëpp da ko yëg ndax damaa nattablu ci taxaw ki toog fii. Yëf di ko jox mu xam la nga ko jox, xam ko jox, xam fa mu jëmee, mën a téye bu baax te loolu nag dal na ma. Mais kat umpale wu ko, yow mii umpale wu ma la, moom mii toog fii umpale wu ma. Nag li ñuy ñaan ci yéen, yàlla na ngeen fi yàgg.
Amiin, amiin Fall.
Bu ngeen fi yàggee, lu ngeen bëgg da ngeen ko def. Seex nag ni mu ko waxee noo bokk ñi ko defoon jawriñ dajale addiyee jox ko. Dama déggan ci sëñ Cheikh Awa Balla moom sëñ Fàllu mu ne addiyee ab sëriñ lañ koy jox. Te kon moom mi as ndongo la, ñu jox ko addiyee jëm mu andi ko ci sa sëñam bii. Te daaw joxe na fi 20, ren jii joxe na 21. Waaye dafa bëgg yoonu maamam mi ni mu ko waxee amul tànki gannaaw. Yooyu kanam la yor. Lu mu fi indi, lim bu mu fi indi, da nga koy ñaanal dogal ko. Ñaan sax waaye defal ko. Ak mu jot mu mën daabala mu mën ko te bu ko amee dana ko def.
Dëgg la.
Bu ko amee dana ko def. Tànn ko nun ñii nag. Lee moo ko def ci ndigal loolu yu tabaski bi. Waaye lii itam la ma sëñ Cheikh mu ndaw xam da ko wax. Sëñ Cheikh mu ne marque bees bii keroog ba mu ko yët bàyyi daf maa woone ma mbaa yaa ngi fa. Ko nekk fa mu ne ko Ibra damaa bëgg nga ne ko boo demee ne ko lii joxe ma ko kàddiya wala réew sama baay wa ca baayam ba laa dugal Mercedes bi waaye du suma addiya.
Ndeysaan.
Wala moo xam.
Dëgg la.
Moom mi mu ëmb lii jox ma ko ne ma lii du addiya. Lii rek bi mu fi toogoon di ko te di ko man da ko daa jël di ko jox baayam bi. Tey jiit yaa fi baayam bi. Mu yëkkatiwaat ko jox la ko ne muy mbubb moo yëkkatiwaat ko jox la ko ne muy mbubb moo xam ne nam ko daa defee waajuram ba nga di ko sol moom la ci boole muy mbasee bi.
Waaw, loolu li nga wax de Ibrahima Fall, loolu da leen wax ne daal na ngeen ma santal sëriñ bi te santal ma taalibe yi, ndax lii lépp jëfi taalibe yi. Dama koy faral di wax, nee naa leen sëriñ boo dégg ñu ne moo fi man, taalibe yaay jàmbaar. Taalibe lu ñu doon doon jàmbaar nag, sëriñ ba ñuy jox seen addiya na dox, ndax ku boo àndee ku doxut doo dem, waaye boo bëggee dem da ngay ànd ak kuy dox. Te sëñ Cheikh yaa ngi dox. Sëñ Cheikh yi na ngi lay nuyu te comme li sëriñ Ibra Fall wax, sant moom mënut a weesu sant, waaye dañuy ñaan sa toogaay am sëñ Amdi Moodu Mbend bi di toogaayub sëñ Moodu Mbend, walbatiku di toogaayub Cheikh Ibra, yàlla na yàgg te sax yàgg sa rakk yi nga dendal. Sëñ Cheikh nag nee na moom li mu bëgg moom nga ñaanal taalibe yi rek, ndax lu mu man rek taalibe yi, lu mu def tey suba rek nee na taalibe yi ca bitim réew ak yi fi ak benn taalibe boo xamante ni xam na jëfi sëñ Cheikh te defu ca, nee na moom boobu taalibe amu ko. Waaye dafa bëgg nag taalibe yi nga xamante ni suñu sañoon tey sëñ Cheikh bu ñëwee ñëpp xam ne sëñ Cheikh yëg si ne fi sëñ Cheikh magam di sëriñam di baayam. Loolu kat bëgg na nga ñaanal leen xewal yaatu lool Fall te barkeel. Soxna Ndey Fall moom itam ak mbooleem ay doomi baayam ay magam yépp. Soxna Ndey Fall moom ak njàmbaaram am mën naa cee wax dara, ndax man du ma toog du ma noppi te dama koy fekk Ndakaaru, te léeg-léeg ma dugg giraawaali goog soxna Ndey Fall ma cey génne. Ba ñuy ubbi jumaa jee maag sama xarit danoo taal doxal suñu oto ba dugg ci biir, mënatunoo génn Ibra Fall. Ñu ñaanal ba noppi mënatunoo génn. Nuy dox ba yem ci soxna Ndey Fall, ñu togg ceeb yi jën, togg ceeb yi yàpp, di ko séddale, tàngali café.
Mu seen ma rek daal ne Baye Cheikh, ma ne ko kon de leenu dem. Soxna Ndey Fall nu booleeg ay murit, barke sëñ bi dañ ñoo meeb xàllal nu ëtt ban ngeen ne def ma ne yow de maanaam mu ne ma yow Baye Fall dib sëriñ, barke sëñ Bamba loolu la ma wax, mu ne ma Baye Fall moo dib sëriñ. Kon soxna Ndey Fall liggéey ba muy liggéeyal maamam, yal na ko añe moo ki bokkam yépp nag. Jàmbaara ngoogu nag Fall Ndiaga soxna Ndey Fall ñëw day bu ma doon góor lu góor di def rek soxna Ndey Fall nga koy def Ndakaaru. Yal na Yàlla guddal fanam te wérali cënam ak soxna Fall yëpp. Yéen ñëpp soxna si ñoo ngi leen di seen ñaanal Yàlla guddal seeni fan. Soxna Roqaya noo ngi war na ko samaam nangu te joxe ko barki Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ daal sant nañ bu baax.
Yëkkati kàddu di santaat bu baax Sëriñ Touba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant Sëriñ Modou Mbend ak njabootam, sant it Sëriñ Amdi Modou Mbend moom mi ñu meññ boole ñu ci kër Cheikh Ibrahima Fall, di sant Sëriñ Cheikh Mbacke Fall. Sëriñ Cheikh Mbacke wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te ku nangu ku bañ xam ne jàmbaar la.
Dëgg la.
Ku baax la, ku rafet ab xol la.
Dëgg la.
Ku tabe la. Loolu man doy naa ci seede bu yàgg tey soog a ñëw.
Dëgg la Fall.
Di ko bàyyam Serigne Cheikh Mbacke Fall di jël ca paaleen di ko yóbbu daara. Tàkkusaan waxtu wii Serigne am di yóbbu ko. Da ko fekk ci penc mi jàpp ci loxoom dugal ko ci oto bi dem ak moom. Dañoo ñëw fekk sëñ bi ci ëtt bi ne ko Cheikh Mbacke de yóbbu na sa doom mu ne ndokk.
Ah waaw.
Ndokk joojee moo dem ba keroog ba mu koy wàccee. Da ko boole ci dongo indi ko paaleen sampal ko néeg, sampal ko kër.
Dëgg la.
Da ko bàyyam defal. Mu xamit ne ñëw na kër baayam. Doon borom jom, borom fit, borom xam-xam. Dugg ci nit ñi ndax nit ñi rek mooy njariñ.
Dëgg la.
Ba am tey lii mu am ginnaaw bu mu amee ngërëmal ñaari waajuram. Ci biir jëf ji nag da koo tàmbalee ci baayam, tey mu yegsee ko ci ay magam. La sëriñ Cheikh Amdi doon wax ne ci sëñ Cheikh Modou Mbend laa amee sëriñ, waaye ñun ñëpp ci sëñ Cheikh mi lañ amee sëriñ. Kee daa doonoon suñ baay, ñu di ko jëfal, waaye sukk ci kanamu nit jébbulu ci sëñ Cheikh mi lañ ko defee. Kan lii mooy firnde ji. Sëriñ Cheikh jëfam ji mu jëf tàmbalee ko ci sëñ Cheikh mi di magam, ca baayam la ko tàmbalee woon. Waaye mën naa wax xolam bu rafet ci man mii la ko commencé. Mën na maa joxe firnde ji. Keroog ba ma njëkkee di dem Gabon, moo ma wooyee Côte d'Ivoire, wutal ma autorisation ma dugg Cameroun, toog fa di wut visa bu ma yóbbu Gabon. Mu dëppee Gabon fekk ma Cameroun, yëkkati xaalis bu bari jox ma. Kooku bu doon doomi bàyyi yu xol bii nux nuxi du ko def.
Du ko def.
Ndax kenn bëggul ku la gën. Waaye santaat nañ ko bu baax, ndax gis nañ jëfam, gis nañu jàpp gi mu jàpp kër sëñ Amdi Fall, gis nañ jàpp gi mu jàpp kër maamam muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, gis nañ téye gi mu téye kër sëñ Modou Mbenda Fall, te Yàlla rek tax. Kan ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ko santaat bu baax, di ko ñaanal ak képp ku mu àndal lii muy dox. Sant nañ ko bu baax a baax a baax. Sëriñ Cheikh ñaanalaat ko bu baax.
Sëriñ Cheikh, mbokk yi, taalibe yi dañuy ànd ak yow ak ñi nga xam ne dangeen a bokk Sëriñ Amdi Modou Mbenda, ñëpp a maase di la sant bu baax, ñëpp a maase di la ñaanal bu baax, ndax rakk kat ak cër la, Yàlla sunu borom moo koy def.
Man de, man Cheikh Fall mii, doon naa santaat Yàlla, santaat ki nga xam ne mooy sunu waajur. Li nga xam ne moo amoon solo ak bëgg-bëggam mooy booloo gi doon benn, booloo gi doon benn. Loolu ci wàllu boppam gis nañ ko, téye nañ ko, xam nañ ko. Nu Yàlla lafal cat.
Amiin amiin.
Yal na nu Yàlla lafal cat. Yal na nu Yàlla lafal cat. Sunu xol daal sedd na.
Alhamdulilah.
Dañu wax mën a waxaat ni sunu xol seddati na. Li ñëpp sedd.
Amiin.
Na aajo ñëpp faju.
Amiin.
Ñu ngi ko ñaan ci doole sëriñam di.
Amiin amiin.
Ñaan ci doole sëriñam di.
Amiin.
Ñëpp wér.
Amiin.
Sëriñ Cheikh. Sama gaay, sëñ Cheikh moo andilee lii, moo ko ci boole. Boole ko waxtaan woo xol bi tooy lool. Lii ci wàllu boppam itam ñëpp la ko defal. Foofu laay waxee. Lii mu def ñëpp la ko defal. Moom waxtu nekk li may wax loolu lay def. Lii ci wàllu boppam sëñ Cheikh, lii ñëpp laa koy defal. Ak xol bu rafet nag bu nangu. It yéen ci seen wàllu bopp, su may waxee njësal xam ngeen, su may waxee sama bakkan xam ngeen. Kenn ku ci nekk yéen ak moomay ànd. Léeg-léeg ngeen waxtaan loo xam ne waaye léppi nag dafa am confirmation boo xam ne da cay am. La xalif la Baye Xalifa Maajoor doon wax ni Mbàkke Mbàkke ba mu doon ak Buso Buso, kilifa gu mu mën a doon mën nga maa tàppat ne neen lëng ma jël sama alal, waaye xol bi moom sëñam di rek nga ciy fekk. Kon loolu ci wàllu boobu moo nekk ci njaboot bi. Yal na nu Yàlla ak sëriñ bi yeggaleel.
Amiin amiin amiin.
Sëñ Cheikh, sunu xol seddati na bu baax. Yal na lii nga man ren di ko xeeb, xam naa bu baax. Barki bi démb ba léegi ñoo ngi ci téléphone yi, ñoo ngi déggante. Lii sa xër ak sa bëgg ak sa yéene xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Ndax waxtu nekk barkaat démb xam nga lu ma wax, dama woo téléphone ni ma fii mu ne boo ma nee woon Dakar googu bul fi fanaan, barke sëñ Amdi Fall du ma fi fanaan. Ku ma fi doon jox million ma wocc ko fi te wuy si. Ma ne ko loolu xam naa, waaye dalal rek, dalal, dalal. Lu mu waxee dama naan dalal, dalal. Kon santati nan rek bu baax sëñ Mor. Sa rak, sa xarit, di xaritu ñëpp. Ci googu fànn liggéey baa ngi nii. Waaw. Sëñ Matar, jërëjëf. Waaw, ak daal balam laa.
Lii daal Fall yàlla na yàgg rek.
Waaw.
Lii daal yàlla na yàgg.
Baye Matar mais daal dafa
Yàlla barkeelal.
Amiin.
La sëriñ Amdi.
Amiin.
Seddati na bu baax a baax a baax. Maam Ibrahima. Jërë ngeen jëfati. Soo ko déggee maam jëf ji dafa doon jëfi tey daw moom. Kenn ku ne am nga mbokk, am nga doom, am nga nijaay. Wante lii nga xam ne moom la Yàlla dogal neex na ñëpp. Damay faral di wax ni suñuy wax ci sa mbokk lu rafet, da ngay siggi, sa xar kanam day naat, da ngay ree. Waaye suñ doon wax ci Cheikh Fall moo bon, ngay sëgg ngir bañ a tontu, am lu la diis, am itam gàcc.
Nag ñii njabootu Sëriñ Amdi, Yàlla bu kenn gis ci ñoom gàcc.
Amiin, amiin Fall.
Ak ku leen xam ak ku leen yéenee xam. Taalibe yi ci seen wàllu bopp itam, xam ne dañoo topp ci kër sëñ Amdi Moodu Mbenda, wala ñu topp ci kër sëñ Moodu Mbenda gi, topp ci sëñ Amdi Moodu Mbenda, faboon seen lépp jébbal ko, wëlbatikuwaat njébbal loolee ba tey dara lu tolloog dee deewee jugu ca. Damay faral di wax ñi may tollool te léeg-léeg ma waxtaan dikkal ma, ki nga xam ne dafa ànd ak sa maam wëlbatiku ànd ak sa baay, su mee daal la làmb poosam di génne àddiya di la jox, dafa ne da laa ragal. Yow mi doon ndaw nga tey ci moom na lu bari, téye na lu bari itam. Te saa yu wëlbatikoo la barke Modou Fall mel na wala mun ne barke Sëriñ Amdi, taxawal la fekkoon nga taxaw, toogal ci suuf. Alir ba muy yore ak aal ba muy yor, soo ko muy wut yow ci sa wàllu bopp da nga am gàllankoor, amul doomi sëriñ bi, amul leen. Taalibe yi mu mag yi liggéeyal sëriñ si, dees leen ni sagal, dees leen ni suturaal. Foofooy yëf yi. Bi foofu la, waaye teg sa kol aju teen dafa ne foofu la déedéet. Ñun ñëpp nan maase li sëñ Moussa doon wax léegi fee, dooni taalibe rek ànd ak yar ak teggin bi, sutura si fu ko defee lu ñu yóotu dañ ko.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.